Man de bett na ma, man Ndiaye Doss.
Yow bett na.
Ñu génnee Sonko Assemblée nationale, donte du député, ci askan wi la bokk. Mu demoon rek doon xoolaat le premier ministre di wax ak ay ministre am, ñu génnee ko. Te niñ ko génnee mooy kon kilifa moo joxe ndigal ngir ñu génnee ko, parce que bu doon mennum simple Ndiaye Doss bu ñuy génnee, peut-être benn gendarme wala kenn moo ñëw ni ko hey, abal ñu, mu dem yoonam. Mais bu ñu la booleeg ay gendarme, ñu escorté la ba nga génn, dugg sa oto, ñu nga taal sa oto ba dem lu war a dànd hémicycle lu war a mat ay 1 kilomètre, cela veut dire que ni borom mbagg moo joxe ndigal. Te nag ñoom, paaka bi leen di rindi ëllëg, ñu ngi koy daas, muy Macky Sall ak ay gaayam. Paaka bi leen di rindi ëllëg, ñi ngi koy daas. En 2008, l'actuel président bii, coow yu mel nii ñoo commencé woon, ñu ndaw ndawaan, ay Karim Wade nii, ay Mamadou Seck moo ko woo, président bi moo kii moo ko woo, nangam nangam. Instant bu président Mamadou Seck moo nekkoon président commission des lois ci Assemblée nationale. Diggante boobu la gars yi doon wax mbii coog mbaalo, mbii coog mbaalo, ba ñuy daal diggante Macky Sall ak président Abdoulaye Wade neexatul. Am na li ci xew ba li ciy xew xaw na ci. Xam nga, Macky Sall dàq nañ ko, dàquñu ko, waaye lépp loo xamante doon na ndombal tànk lu ko Parti démocratique sénégalais joxoon, tekki na ko, bàyyi leen ak seeni mbir, maanaam victimiser boppam. Askanu Sénégal ànd ak moom ci li mu guuxal nguur gi ba tey moo ko jural lii mu am. Kon di kon Parti démocratique sénégalais, paaka ba doon rindi en 2012, ñoom 2008 la ñu ko daasoon. Mais ñoom nag ñu ngi xàllal Sonko aw yoon. Fi na soo ko waxee, dañ naan la non, kii li muy wax ni nangam nangam. Mais je sais que ni ñi nekk ci nguur gi, xam naa leen, xam naa Sonko, ëpp ñu Sonko xam-xam, donte itam Sonko ëpp leen xam-xam, waaye ni ñuy gëstoo noonu la Sonko di gëstoo, ni ñu xamee ci réew mi ni muy doxee noonu la Sonko xamee ni réew mi am na loo xamante ni demul dikkul, dafa tagga témbe. Kon loolu am na démocratie bi ñuy wax te ndamoo ni président Sall am na fu mu ko yóbbu. Ngalawaay bu mu yem ci wax ji, na yem ci jëf ji. Sonko ñëpp a yem, waaye ñoom Sonko bu ñu moytul mooy doon paaka bi leen di rindi en 2019.
Wala ñu see ñëwaat, Binta, mën nañoo xool élément bi.
Ñu dem seeti élément.